Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittabaahu wa wala. Mbokk jullit ñi, bokk na ci li koor di jàngal nit ba tey mooy dalay yar moom koor ci tàmm loola ay jaamu Yàlla yoo xam ne mën naa am jafe woon na la. Koor ñëw tàmmal la ko ci anam boo xam ne boo góorgóorloo, bu koor paasee jaamu Yàlla yooyu da nga koy saytu di ko def. Xam ngeen ne koor day yar nit ci julli mbooloo. Ndax heure fajar bi gën a jafee yeewu day fekk ci koor nit ñi yeewu di préparer seeni xëdd. Soo xëddee ba pare danga naan léegi ñu salaatu, xaaral ma far dem jàkka ja. Julli gee danga naan damay dem naafila waale, xaaral ma dem julli gee. Li ma bëgg a wax, yu bari yu doon téye nit ba du julli ji mbooloo ci toog añ wala naan attaaya wala yu ko niru, da ngay gis ci jamonoy koor tënk-tënk yooyu day wàññeeku. Looloo tax ñun ñëpp ñoo gisandoo ni jàkka yi feese jamonoy weeru koor. Xam nga lu koor di def ci yow jamono jooju? Da lay ñamal caf ka julli mbooloo, di la yar ci julli mbooloo, pour bu koor gi paasee nga continuer di julli mbooloo. Noonu la koor di yare nit ci julli guddi. Xam ngeen naafila yi ñuy def gannaaw julli gee muy taraawiix, bu demee ba koor gi des 10 fan, am na julli guddi yi ñuy tudde tahajjud, lépp di sunna. Ki tàmmul woon julli guddi ci teew bi muy teew ñaari waxtu yooyu mën na cee tàmm julli guddi. Te julli guddi kat bu gee paasee, timis sax bu paasee, julli guddi mën nga koo commencé. Kon bu kenn naan man samay nelaw du ma mën a yeewu, aha kay, boo doonee koo xam ne doo mën a yeewu ci guddi gi, soo jullee gee ba pare julli naafilaal say naafila soog a tëdd. Soo jàppee ne nag di nga mën a yeewu, tëddal ba guddi gi xaaj nga yeewu julli guddi. Te jaamu Yàlla bu rëy la nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn kuy am cër ca Yàlla bokk ci nit ñu baax ñi lu dul julli guddi bokk na ci sa aada, bokk na ci loo li nga tàmm. Koor da ci yar nit. Koor day yar nit ci wéet ak boppam ak xalaat ci Yàlla boroomam, ci li'tikaaf boobu nga xam ne dañ koo sunnaal ci biir weeru koor, nga xam ne mooy toog ci jàkka ji, bàyyi say génn ak yépp, concentré wu diiru benn fan wala ñetti fan wala ñeenti fan wala yaa xam loo ko mëne, en tout cas na nga ko def ci biir koor. Loolu sunna la tam boo xam ne day tàggat nit ci ay xeetu jaamu Yàlla. Koor day yar nit ci jàng alquran. Koor day yar nit ci saraxe, ndax saraxe ci biir koor l'islam def koo soññee lu bare bare bari bari. Su ko defee yooyu yëpp ay xeetu jaamu Yàlla la yoo xam ne koor da ci yar doom aadama. Ni koor doone luy yar nit ci jaamu Yàlla, noonu la doone tam luy yar nit ci bàyyi li Yàlla bañ ak li Yàlla tere ak lu mu ko tàmm tàmm tàmm. Mbokk jullit ñi, diiran weeru koor, li koor di wax ak yow mooy yow mi tàmmoon dara loo xam ne danga ne mënoo koo bàyyi. Saa yoo ko décidé bàyyi, sa bakkan ne la lii mënoo koo bàyyi, nga delluwaat ci, te muy lu araam. Koor xam nga lu mu lay wax? Amul dara lu neexe ci yow ni lekk ak naan. Amul dara lu gën a jafee bàyyi ci yow ci lekk ak naan. Te xeex nga ak sa bakkan ba bàyyi ko. Kon leneen lu araam loo doon def, bu la sa bakkan naan mënoo koo bàyyi, weddi ko, te mu wóor la ne soo dogoo am décision mën nga koo bàyyi. Xarit bu bon ak jataay yu bàkkaar ak lu nit tàmm ak yu ko niru, yooyu yëpp nit mën na profitoo ci weeru koor mu bàyyi ko ba bu koor paasee dootu ko def. Li gën a jege ci yooyu mooy tux. Ñi nga xam ne seen bakkan poussé na leen ci loolu, ñu ciy lor seen bopp, di ci lor seeni dëkkandoo, di ci yàq seeni alal.
Di ci màbb seenug wér. Waay waay, koor a ngi di ñëw, na nekk occasion ci ñoom ci ñu feral seen bopp ci bàkkaar boobu ak musiba boobu nga xam ne li muy jur ci ay feebar ak i lor bari na lool. Ndimbandikool Yàlla, nga doon jàmbaar, xeex ak sa bakkan, nga bàyyi ko. Naka noonu mboolem xeetu mooy Yàlla yu nit tàmm di ko def. Koor day yar nit ci mu defar ay relation digganteem ak nit ñi. Xam ngeen ne ci koor yonent bi daa soññee ci ndogul ku woor. Mu ne ku fekk ku woor nga ndogul ko, Yàlla bindal na la tiyaaba bu toll ni tiyaabaam, nga jox ko lu mu ndogoo. Koor day xiir nit ci saraxe. Day xiir nit ci mu dajeeg ay mbokk jullitam ci julli mbooloo yi ak yu ko niru. Loolu yépp nag la ca koor jublu mooy defar relation nit ki ak ay moroomu doom aadamaam. Pour lan? Pour bu koor paasee nit ki mën a continuer jikko jooju, wéyal ko ci moom. May jeexal sama xutba, mbokk jullit ñi, ci wax ne école ak séminaire koor mu ngi noonu di ñëw. Nit man cee jële ak mbaax ba faw, njub ba faw. Man cee itam occasionné wu ci teqalikoog yu bon yu bari yu mu doon def. Mën a nekk occasion ci moom ci jaamu Yàlla yu bari yu ko jafe woon mu di ko def. May ñaan sama bopp, di ñaan samay mbokk jullit ne occasion yu mel nii buñ koy sànk. Nañuy xam ne ay promotion jaamu Yàlla yu Yàlla ubbil ay jaamam la, te lu jaf du lu jafe, du lu metti. Ñu concentré wu, ñaan Yàlla mu fekk ñu fi te ñu woor ko ci jàmm ak salaam. May ñaan ci sama mujjantalu xutba ne Yàlla nañu Yàlla may kooru jàmm. Mbokk yi, kenn mënul def benn jaamu Yàlla ci dal ba mu mel ni mu war a mel lu dul nga am jàmm. Heure bii daaw kat fekk na xolu nit ñi mu ngi woon ci seeni boli, ndax dafa fekk ñu commencé wax waxi feebar bi. Xam ngeen ne daaw jàpp naa ne dernier ajjuma ci koor gi lañ soog a mën a julli julli ajjuma. Ci yenn jumaa yi sax am na ñoo xam ne ba tey tey seeni jumaa ubbeegul. Loolu nag fitna la. Kon nañu tàllal Yàlla loxo ñun ñëpp, ñaan occasion promotion jaamu Yàlla bii ñu dëgmal, ñu fas yéene cee jaayanteeg Yàlla, wéral ko pour lépp lu Yàlla santaane wala mu digaate ko wala koor man koo def ci nit, loolu Yàlla defal ñu ko. Loolu dañuy ñaan Yàlla defal ñu kooru jàmm, defal ñu kooru xéewal, defal ñu kooru naataange. Ñi Yàlla teg ci seen loxo dara lu ñu mën a saraxe, ñu mën koo dimbalaatee. Waay waay, heure bii bokk na ci heure yi gën a placé pour dimbali néew ji doole ji, pour dootuñu am tiisu koor ak tiisu wëri ay ndogoo ki xëdd. Nga jox leen loo xam ne dana leen doy, nga xam ne dañuy mën a concentré wu ci seeni koor. Ñi Yàlla man loo loolu, nañu bàyyi xel ci loolu. Ñiy génne azaka, heure bi bokk na ci heure bi gën a placé pour génnee sa azaka pour ña koy lekk, lekk ko ci biir weeru koor, ci diggante xëdde ko ak ndogoo ko. Loolu yépp bokk na ci liy tax nga defal sa bopp, defal say mbokk jullit occasion ci ñu mën a woor ci dal, mën a woor ci jàmm, nara mën a woor ci salaam. Mbooleem luy waxu fitna, mbooleem lu mën a yee fitna te borom kàddu yi mën koo wax wala bindkat yi mën koo wax, waay waay nañ ci noppal jullit ñi, nañ ko tegal jullit ñi ba ñu dugg ci koor ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ci alhamdulillahi rabbil alamin, woor ko ci dal, woor ko ci jàmm, mu Yàlla musal ñu ci fitna la ca feeñ.
Ak la ca nëbbu. Amin ya rabbal alamin. Allahumma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna allahumma min arrashidin. Qumu ila salati yarhamkumullah.